ماني على ماي ما العبس والسفر.
Bou Kounta ci loolu.
Maa ngi lay nuyu di la fay, soxna Nabou, sama future femme.
Yaa ngi nii tax soxna Fatou Kiné di xaaral. Modou jël ma. Modou, Modou, internet yi laay wax, bëgg ma benn problème bu na ma bàyyi.
Bàyyi bu ñu coupé caméra yi nga may woo téléphone, bu caméra yi tàkkee nga sànni. Fatou Kiné nga ragal ak Bella man nga bëgg.
Bu ko yàq. Kan nga yàq?
Ah, man laa ko mën a dëgg laa wax.
Sama der nga yàq.
Ah, dañuy defante rek.
Waaw, baax na.
Bon, maa ngi nuyu internautes yi à travers Seneweb, vraiment la chaîne leader, la chaîne YouTube vraiment qui donne la bonne information, di xelal nit ñi, di taxawu nit ñi. Wala ngeen ko tey ci Màggal Touba 18 safar.
Mu ngi noonu, am mbégte, contentement dajeek yow fii ci Ndindi. Li may laaj ñeneen ñi rek laa lay laaj: lan moo waraloon sa teewaay?
Sama teewaay tey dafa am ñaari sabab. Bi ci njëkk, damay murit di sàkk doon saadix. 18 safar su ma nekkee ci réew mi dara jotuma, xalaatuma bañ a ñëw Touba. Loolu maa ngi koy santee borom Touba mi nga xamante ni moo ma boole ci boppam. Waaye sëñ Bàmba moomu dafa am koo xamante ni day jàmbaaram, di sëtam, bokk ci moom, muy Cheikh Abdoul Karim Mbacke, borom Makaarimal Axlaa, Ibnu Cheikhul Fadl. Kooku kenn du moom. Bëgg ñu nag boole ñu ci boppam. Man sëñ Abdou Karim, gannaaw bi mu newee sama wasila, ne sama sëriñ, ne sama kilifa, ndax day sëtu sëñ Touba. Sëtu sëñ Touba fépp fu mu ne ci réew mi, li ñu jàngal ci yoonu murit, li ñu jot a xam, ndax man dama jëbaloon ci sëñ Béthio Thioune, waaye ba tey ma ne ci foofee. Waaye ñun dañoo am way gu toll ni sëñ Abdou Karim wutewul ak loolu. Moo tax ñu koy sant di ko gërëm, di njabootam nag, muy suñu sëriñ waaye di sama baay. Man nan may woowee le fils de sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa, je suis man doomam laa. Waaw, man ba ci dolli nag mooy mu am cofeel lool ci ñun, cofeel goo xamante ni man des fois ça me dépasse. Woo ñu polygame, dalal ñu, tatagal ñu, boole ñoo soxna Fatou Kiné mu baax mii. Boobu léegi dara manqué wul. Nit ñuy traité daal, on ressemble des rois à Touba. Waaw, moo tax nag nga gis ma nii, ndax man Touba, waaw, màggal gi ma fi yegsee damay sàkku saa su ne dina ci liggéeyu nit ñi. Waaw, moo waral ñu jël tenue yi, waaye nag ci kanam tuuti ñett xob yeeg ñeent xob yi day génn, ñu defanteeg yéen bàkk sëñ Touba.
Kan ngay charmer foofu?
Man yow laay charmer, dama je t'aime, je t'adore.
Ci biir loolu.
Maa bëgg ci màggalu Touba gi ñu ànd sëñ Abdou Karim mi nga xamante ne lu mu validé mu valide.
Déclaration en amour.
Mu nangu mu nangu. Déclaration en amour en direct waa Sénégal mi ngi nii, ma future femme taxawal nii, ko ragal du ko wax. Xool leen ko, sëñ Abdou Karim moo ñu may wax ji jeex.
Kañ la ñu may loolu? Yëgu ma ko.
Sëñ bi wax naa ko sànq. Fi mu toll nii bu caméra yi wàccee nii, loolu moo nar a ne bësu màggal Touba 18 safar bi. Ku am sa bës na nga ko denc ba après.
Bu man ak yow ci kër dina métti de.
Laay lay laa du yomb, ay interview rek ko koy gérer.
Interview ba ci kaw lal bi.
Xam sañ nga ko di.
Mu ngi noonu. Ci biir loolu nag gis nañu deuxième saison bi am na tuuti amélioration. Buur mi ne woon je suis polygame dans l'âme, léegi nag daal dina ko nekk par force.
Xam nga je suis sax monogame dans l'âme, mais problème bi mooy damaa dem ba ci biir, xam nga c'est dans l'âme, mais dans les faits c'est autre chose. Parce que man gis takku ma ñaareel, dan ma ko takkal, dan ma ko takkal. Mais comme xale buñ takkal ma bañ a tas yaakaar, ma andi ko ci kër gi jëm koo yor. Mais bokkuma ba tey sam papa. Maa ngi jéem a yor xale yi, maa ngi leen di jéem a gérer, di dox ak ñoom li ma sant. Mais nag des fois kër gi yëngu, mu am ay problème, mais maa ngi gérer daal.
Yi nga ne géré woo kenn, yow say jabar yàlla yi.
Kan moo yële?
Ki ne ba muy indi yaayam dalaa tàgg.
Yow xanaa xamoon.
Ñoo jox la ordre yow.
Lan ci?
Yow moom Fatou Kiné daa ñu jox la.
Kon xanaa seeraanoo la xew démb. Ñoom ñëpp laa boole paqueté dàq. Bi mu andee yaayam bel andi tantam, nan laa def? Dama leen a wiiri. Bi ma wax ak ñoom déggaluñ ma, du ma xuloo ak ñoom, du ma xew, parce que léegi sëy dafa am ay technique. Ki ngay sëyal sa nawle la, doo yuuxu, doo saaga, doo forcer. Ay technique ak stratégie moo ko yor. Damay na wiiri dem wax jënd seen ñaari yaay, def leen samay bon ci biir kër gi.
Waaye am nga beneen cas, sa waajur bu góor génnee nañ ko di.
Kooku moom ci la dëkk, ndax mu nga ma yàlla baal, mais paa bu amul jom la, amul jom, amul fula, amul fayda. Fu mu moom fi ñu toll nii fexe ne ma koy jox muy fay, fayul, dóor xaalis bi dem doxaane ko bañ dàq mu ñëw ci kër gi. Mais fii muy ñëw nii na ko leer ni xale la fi ne, ku yorul xale nga, xale lay ne kër gi moom kilifa benn bi man la, maa la ko wax.
D'accord. Ci biir loolu nag gis nañu ñëpp daal dinañu apprécier série bi nga xam ne moom moo di Polygame. Ñaareel bi nag ñëw na daal di féroce di bel. Yaa ma gën a xam kër boo daal mu ngay jax.
Waaw, bel nag xam nga tamit boo amee gàtt saf daal di ñuul, da ngay wut njool mu njool ca kaw daal di xees.
Kon au début da nga doon dosé.
Waaw, doo xam nga nag bel dañoo yàgg avant bel nag.
Da nga doon sóob, takk bi neexoon
Maag moom c'est une vieille amour, xam nga. Waaw, non, début bi soobu ma woon parce que bëggoon naa sama jabar, mais dem naa ba ci biir moom aussi mu jaar ci suuf commencé def ay yëf yoom te ne yaay ma ko ci dugal. Góor day mert, day fippu, ma fippu xëcc xale bi teg ko sama wet.
Mën nañ xaar ñetteel ak ñeenteel, ndax gars yi nee nañu sa jabar ju njëkk ja day ñëw, umu day ñëw, ka nga kañ ne woon yaa ko tooñ te tooñoo ko tamit dina ñëw, xaritu Xadim.
Lu ne mën naa xew.
Kii bu la wala keneen?
Mani man daal Seetaan leen te xool li ngeen di gis ci kanam moo doy gën a doy waar li jot a jaar, parce que tourné nañ ba pare.
Seetaan polygame dans l'âme.
Lii di ñëw moo gën a doy waar li fi jaar. Lu yéeme daal. Man daal li ma leen mën a wax mooy ñu ngi ci 18 safar gi, ñu ngi bég tey béglee te bég naa lool ci soxna Kiné, jàmbaaru sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim Axlaa. Kii ñun daal boo bëggee dégg-dégg fii mbaam xuux rek lañ fi lekkul ak nit. Lépp luy naaw baa muy dox baa muy raam te dagan ci lislaam rey nañ ko ci kër gi joxe ko.
Ibulaay nee na biir bi léegi 20 kilos la.
Waaw, man yokk naa moom, yokk naa 12 centimètres nii, man moom mu ma ci dara. Yaay puy nag barki oh sunu sang bu baax bi, yaay puy, soxna yaay puy, sunu yaay boobu ajaratu yaay puy, kenn du moom. Kooku it kenn du moom. Xoolal teraanga yi mu andil soxna Fatou Kiné, noonu la soxna lii koy def. Ñun daal ñu ngi leen di sant di leen bége, jàmm rek kay xew. Man ku may seetati boo ma bëggee gis fekk ma fii nit ñi, maa ngi ci wat sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa. Man ci Makaarimal Axlaa rek laay dox.